Danu ne woon Limaamul Mahdi yooy ki jubal jaam ña, maanaam maa di ka jaam ñey xamen jub ca wootem baaw. Mu kàllaf mu ñuy làkkal Limaamoo ka dindi ak yoroom niiw di waxtaan ñi ne kañ leen boroom jàmbaaw. Digal waa këram si kër ci góor ñeeg jigéen ñi ngir di beñ fecc ak tàccoog way ak jëw di xas jàmbaaw. Ba mboolem këram seen xol yi màndi ci zikrulaay, ba tey loolu saawaatoona kenn dootu koy jombaaw. Na ngeen xellu seetaat seeni xam-xam, Limaamul Mahdi yoo woote woon tey dem na ca Yàlla mi buur baaw. Libaas dem na ba Isaa mi doon xalifaam dem na, lëndëm des bu dul woon ak Abdoulaye mi xambaat taal baaw. Shérif lanu xàllal yoon wi mu ñëw feetewoo di seet ku jub ak ku sàmmul diine te yàq dénkam ba. Abdoulaye ku jub yaa di soppeem yaa ka noppal, ku dënga yaa ka jaaxal ngir ak day bañ nga feeroog meram buur ba. Manjoon yaay ki xam duniya bi ngay wuutu boodul woon, ku mat kon ñu saawaatoo ba tey dootu nu yembaaw. Seyna Manjoon mooy ki xam duniya bi muy wuutu boodul woon, ku mat kon ñu saawaatoo ba tey dootu nu yembaaw. Danoo jaaxle woon tiit ngir demuk Seydina Isa, ku nekkay palamtu ngir nga jaaxle gu am booba. Nga ñëw ànd ak sag mat ni tekk di xool duniya ba xàmmee la nax teeyal ko booleeg di gaar toj baaw. Danga doy lu moo tax doy nga Yàlla ak mbindeef yi ngir danga fekk nit ñi door a xir ngir di wut jal baaw. Yonen ne ginnaaw Isaa la nit ñi di door a xer ci duniyaa te duniyaay gën di daw mooy waraa kon baaw. Ki xellooy ki war duniyaa lu jiitug woram, loolu la Seyna Manjoon dénkaane nan sàmm dénkam baaw. Kumiin sab jataay tey dégg say wax mu xam ni yaay ki mat ci mbindeef yib sàmm yaay ki yooyan baaw. Na la buur bi yokkal yaak sarakkaay njaboot geek doomi Isaa, te ngeen may doomi Jibril ndimbal boobaaw. Abdoulaye na la buur bi yokkal yaak sarakkaay njaboot geek doomi Isaa, te ngeen may doomi Cheikh Ndoy ndimbal boobaaw. Na la buur bi yokkal yaak sarakkaay njaboot geek doomi Isaa, te ngeen may doomi Pam Ndoy ndimbal boobaaw. Taxaw loo ni naa fi, yal na nu Yàlla may tawfeex, defal nu ndimbal nangul ñu bi jaahi yonnen baaw. Sallallahu ala xayri daay ilay daay man sarmadan filaali wa kullu man sabaaw.